Mental moo ma teree dof. Waaw, sama yaay joojoo ma teree dof. Waaw, jamono ju ma commencé am santé mentale di bi la daloon Pape Cheikh bëgg maa dal, may waaj a dóor xale yi, di yeew, di màtt nit ñi, di xuloo xale yi ci kër gi, moo taxoon dofuma. Moom moo ma faj ba wér. Barke Serigne Bamba Mbàkke ba nga kër ga toog. Alaaji, lii dossier la. Woy ba ñu doon woy yaa Moustapha Bijou, am na ñett yi ma la yónnee. Yaa Moustapha, yaa Moustapha, yaa Moustapha, yaa Moustapha. Kan moo woyoon woy boobu?
Waaye boobu Sidy Diop.
Waaye yow génn ci nga ne ngay mel ni ku manqué ni yow mii la santé mentale dal yow. Yow mii yaay waajo dof.
Xanaa laajoo ma.
Yaa Moustapha googu daf ma ñaari Moustapha, ñaari Moustapha. Semaine bi yëpp nag mbirum ndox ma ca Louga moo tax mënumaa concentré wu ba dossier lii. Semaine bi yëpp maa ngi ca Louga, ci mbirum ndox mi, waaye pare naa ci ndox mi. Waaye Mbaye Dieye Faye ba mu wéyee yaa Moustapha, yaa Moustapha, sama xel dafa dem ci ñaari Moustapha, ci ñaari Moustapha. Premier Moustapha bi muy Moustapha Diop. Moustapha Diop moo dëgg, moo gën a dëgër fit ci àdduna. Moustapha, premièrement, lii lundi laa ko waroon a dossier, waaye lundi dafa amoon lu gën a important. Waaw, question de priorité ak li gars yi di wax naan xaw ma lan direct. Priorité au direct. Bi ma ñëwee ma gis Moustapha Diop mooy nit ki njëkk a dem set setal, sol grand boubam bu weex moom. Set setal, yow président de la république woote set setalam wii. Diomaye Faye set setalam bi moo ko gënal ci lépp lu mu am ci àdduna. Diomaye Faye dama defee ne président set setalam bi moom question de vie ou de mort la ko def. Ma ngay trouver ay stratégie, nee na léegi dinañ ci def daara yi, premier ministre dem na, dinañ ci dugal xawma la, dinañ ci def ay PME, dinañ ci dugal xaalis, dina lu ne. Sénégalais yi génn leen te respecté le président set setalam bi. Bëgg na set setalam bi de.
Bëgg na ko de moom.
Fonk na set setalam bi nag. Set setalam bi moom xam naa ne bëgg na balaa 5 ans yi di jeex buy dem ñu ne set setal bi ah.
Réew mi yëpp set.
Réew mi yëpp set na. Moustapha Diop dugg na wala duggagul? Bis yónnee naa la Moustapha Diop. Ñuy set setal. Moustapha Diop sol yéreem bu weex dem ca set setal ba, grand boubam bu weex.
Daa romb wala daa ñëw?
Dafa dem ca, mooy meeru Louga.
Pour man da doon romb tombe ak Sonko nekk.
Non, mooy meeru Louga, takk écharpe meeram lépp. Xoolal, non, bi dugalal ma photo bi mu ànd ak président ba pare, bi mu dugal ak bu mu ànd ak premier ministre. Après nga soog mu dugal photo bi. Photo bi bu ko agrandir trop, dafa am image bi dama cee soxla dara. Ñetti kanam laa ci soxla. Yaa ngi dégg? Moustapha dem ànd ak premier ministre, sol yére mu weex ne dafa ñëw pour set setal.
Très bien.
Man lii dama jaaxal. Président Diomaye Faye na wax ci ñii. Maire yi ñuy fekk seen koñ ya, bu ñu leen di fekk si na ñuy ñëw mel ni ñuy ñëw pour set setal. Ndax ñii set setal taxu leen a jóg. Koo xam ne da ngay ñëw pour set setal, da ngay sol sa jóogin, sol saw tenue ni premier ministre joxe yëfi cër. Sol sa tenue, sol sa yëf, te ñu bàyyi tamit set setal bi def ko bëgg ñëw puusu bale. Puusu benn bale ak yoru benn peel, buus ñetti mbuus ba pare. Ñoom nañu ko tàmbale. Ñoom ñooñu nanu ko tàmbale. Nañu tàmbale fas seen jom, fas seen fulla. Yaa ngi dégg? Ñëw bale seeni bale, sol seeni plastique, sol seeni yëf, def tànku neen, petit camp ak xale yi, ba pare dugg ci biir kër yi, def ay nu ñu koy waxee, li Macky Sall waxoon gars yi. Priorité xaw ma la, visite de proximité. Def visite de proximité. Xoolal, xam nga ne kii set setal tax koo jóg.
Kii kay set setal tax koo jóg.
Moustapha Diop mu weex mi saltewul, deful dara. Kiiwul, civilisé, taxaw taxawam, kii set setal tax koo jóg. Waaye nag image ba ca topp mooy la ñëw beneen image ba. Image boo xamante ne gouverneur a nga fa taxaw, Ousmane taxaw, Moustapha taxaw. Gouverneur di ree. Ousmane taxaw def nii xool Moustapha.
Catal ko.
Moustapha sëgg-sëggam wa mooy troisième kii ba. Xam nga gouverneur a ngay ree. Nee na ko xaw ma gouverneur, xaw ma préfet. Nee na ko fi nga war a ñëw. Ay Moustapha, fi nga war a ñëw. Ousmane ne ko jàkk. Yow Moustapha, li may dégg fan yi yow la. Yow Moustapha, liñ lay waxal yow la. Ousmane taxaw taxawam ba ne ko Moustapha, liñ lay waxal yow la. Moustapha xool géej téye aw baleem.
Ñàngal ñàngalam.
Ñàngalul, dafa xamut lu mu war a def. Nee na nii xamut lu mu war a def. Moustapha bii mooy deuxième image bi. Waaw, beneen Moustapha bi nag, xam nga ban Moustapha la? Wuy Moustapha bi. Beneen Moustapha bi li Mbaye Dieye Faye doon wax, yaa Moustapha, yaa Moustapha. Xam nga beneen Moustapha ban Moustapha la?
Kan la?
Moustapha Jaxate.
Lu mu wax?
Ñaari Moustapha yi, ñaari Moustapha yi. Waaye yow Moustapha Jaxate ak Mbaye Dieye Faye, ku mag?
Moustapha Diakhaté suma juum.
Sa diggante ak Yàlla, ku la tegal kaamil nga waat ko.
Ah, je sais pas.
Waaw, non, boo leen xoolee rek seen corpulence, waaw, xool seen yëf. Xoolal image bi la bisu dugalal.
Ah, probablement Moustapha Diakhaté.
Xoolal paa bu neex, xoolal paa bu neex ca wet ga, paa bu neex ak mag mu neex. Moustapha, Mbaye Dieye Faye magee na ko 8 ans. Muy 8 ans la ko Moustapha, parce que Mbaye Dieye Faye, image bi dañu bind 60 la judd sax, waaye dafa mel ni moom ak Youssou ñoo maase, 59 la ñu judd.
Très bien.
Waaye Mbaye Dieye Faye ngi doon paa bu neex, civilisé. Léegi yow boo gisee Moustapha Diakhaté, da nga naan Moustapha mun naa jur Mbaye Dieye. Lii nag lan moo koy maye? Lan moo koy def laa xamut. Lan moo tax nanu Mbaye Dieye Faye jox secret bi nga xamante ne mun nga dem ba doon paa, ba doon aw paa, yaa ngi dégg, sa moroomu paa yi nga nekk xale seen kanam. Waaye Mbaye Dieye nag dafa féexal dundam moom. Xam nga dundam lan la? Man ci sama xalaat. Xam nga Mbaye Dieye dundam ngéwél la. Wally Seck la ma waxoon, ceeb bu neex ngéwél, jonga ma ngéwél, jaljal yi ngéwél. Jo loolu la bàyyi Wally waxoon coon, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Waaw, kon Mbaye Dieye moom dund gu neex la def bosam, di lekk ay yàpp, di lekk ay soow, di sañse ay sañseem, yaa ngi dégg. Téye Maam Ndiaye, téye ay doomam, foo ko gis il est souriant, il est gai. Mbaye Dieye xol wu rafet la yor, kon xol wu rafet dafa baax ci dundu nit. Moustapha nag foo ko fekk mu ngi xuloo. Waaw, Moustapha foo ko fekk mu ngi xuloo, foo ko fekk mu ngi xeex, foo ko fekk mu ngi saaga, mu ngi naan alku nañoo ak alkuñu. Moo tax sa moromu paa bi, xoolal sa mag ji, xoolal sa mag ji mbay bi dugalaatal ñu beneen vidéo bi. Xoolal sa mag ji Mbaye Dieye Faye.
Ci Yàlla.
Xoolal sa mag ji, sa mag ji ni mu mel. Moustapha Jaxate, sa mag ji mbay magee la 8 ans, xaw ma set, sa mag ji Mbay Dieye ngi doon paa bu neex.
Doy na waar.
Mbaye Dieye ngi nekk paa bu neex, xoolal Moustapha nekk paa buy mer.
Waaw, buy mer kay. Bu ma xëccee ma daanu de.
Te Moustapha ñu muy mere ay xale lañ. Moustapha na bàyyi mer gi, na bàyyi xuloo gi, na bàyyi kaas gi. Waaw, na gis jël référence ci moromu paawam bii. Mbaye Dieye ngi mel ni un jeune frais, 12 ans, 18 ans, 13 ans. Waaw, il est frais, il est beau, il est mignon et il est galant. Mais Moustapha, il a vieilli, Jaxate. Waaw, il a vieilli.
Kay fi yéene bu yàgg.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbali te génnee ko ci ne mer gi nga ne du la defal dara, da lay yokku mag rek. Mbaye Dieye paa, waaw, gars yi ñu ne paa bu soof.
Paa bu soof.
Kon kii mooy paa bu saf. Mbaye Dieye mooy paa bu saf, Moustapha paa bu soof. Lii moo doon dossier bi. Ma tëjalee ko gars yi semaine bi parce que féexalu ma seen xol semaine bi.
Doy na waar.
Ndax ndox mi maa nga ca ndox ma rek, maa nga ca ndox ma, jóge fa dem ca ay gelwaar, jóge ca gelwaar di wax waxi xaw ma Pape Matar Diallo, xaw ma Pape Matar Ndiaye. Nan ñu génn ci ne.
Vraiment.
Réew mi bu nu yàqal suñu réew mi, paa bu neex.
Vraiment, jërëjëf, merci beaucoup Vito.
Waaw, mais
Jox la dig daje lundi incha Allah bu neexee suñu borom.
Waaw, lundi incha Allah ñu daje. Toujours un réel plaisir, mon man boy.
Sama ndaanaan.
Yow nekk si jàmm. Waaw, tout à l'heure 18 heures, maa ngi dem nii ci Nit Dof.
Incha Allah.
18 heures Nit Dof, 20 heures je pense, waaw, yaa Adama.
Incha Allah.
Waaw, j'enchaîne les deux émissions du.